برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي.
Jërëjëf Seexuna, histoire bi de neex na lool te it am na solo. Bëgg naa nga leeral ma Maam Maaram bi mu dajee ak Dammel naka la mujjee.
Jërëjëf Aysa ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ngay bàyyi xel histoire bi. Maam Maaram nag bi mu dajee ak Dammel, ñoo ngi dajee ñoom ñaar ca xurwa. Bañ fa dajee, Dammel daal di nuyu Maam Maaram, daal di jàmm sante ak moom, laaj ko ana lan moo nekkoon sa tànk, ana lan moo la yëkkati woon. Maam Maaram daal di koy wax ne ko man day ñaari mbir moo ma yëkkati woon. Ñaari mbir. Mbir bu njëkk bi mooy damaa ñëwoon ngir jaale ji ki nga xam ne mooy sama mbokkum sëriñ daara di Malamine Sarr, nga xam ne ñoo wëllërante man ak moom. Beneen mbir mi nag moom mooy sëriñ daara yi nga xam ne jàpp nga leen ci xare bi comme jaam, nga bàyyi leen, ndax xare rek moo doxoon sa diggante ak ñoom. Maanaam li nga xam ne mooy jihaad doxul seen diggante, xare rek moo dox seen diggante, kon amuloo droit ngir jàpp leen. Bu doon jihaad nag mën nga leen a jàpp, waaye xare la moo tax sëriñ daara yépp mën nga leen a bàyyi. Loolu daal lay sàkku ci yow. Bi mu waxee loolu, Damel tamit daal di kontaan, daal di rafetlu kàddu yi, ne ko yow boo gisee ma woolu la mooy dama lay fàttali kóllëre gi dox sama diggante ak yow ak mbokk gi, ndax Amari Ja mi jur Jeele Ja sa maam moom lañ ma tuddee, kon yow jëflante bu rafet rek laa sàkku di ko jëflante ak yow. Ci noonu Damel daal di accepté loolu nga xam ne Maam Maaram sàkku na ko ci moom, daal di bàyyi jaam yi nga xam ne jàppoon na leen ba noppi, daal di koy yebal ci jaraafam yi nga xam ne ay jaamam ña nga fa woon ci ay sëriñ daara, mu dem ci jaraaf yooyu ngir ñoom itamit ñu libéré jaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ci ay sëriñ daara ak ay borom xam-xam. Ci noonu nag Maam Maaram daal di war fasam di wër diggante Kajoor ak Bawal ngir bépp jaraaf boo xam ne jàppoon na ci sëriñ daara yi mu bàyyi ko. Su fekkee mënu koo bàyyi itam moom mu jënd ko, maanaam fay alal daal di koy goreel ngir mu ñu bàyyi ko. Ginnaaw bi Maam Maaram doxee loolu ba noppi nag, daal di delluwaat fa nga xam ne mooy ca Damel Amari Ngoone, daal di sàkku ci moom ngir mu mën a delluwaat Jolof. Ci noonu Damel daal di kontaan ci moom loolu, ne ko nag sa xam-xam bi ak sa xalaat bu rafet bi bëggoon naa nga des ci dëkk bii di Bawal, nga tuxu jugee fa nga xam ne mooy Kajoor, mooy Jolof, ñëw fi nga xam ne mooy Bawal ngir nga dëkk ak man, ndax bëggoon naa soo ñëwee ànd ak sa njaboot ma def la sëriñ, nga nekk sëriñ fii ci Bawal. Bi mu waxee loolu, Maam Maaram daal di gàntal, ne ko man fi ma toll nii mënatumaa dëkk fenn fu dul Jolof, kon loolu moom du mën a nekk, waaye nag sama njaboot a ngi ni, tànn ci ku la neex ma bàyyi la ko fi, ndax ñoom ñooy man, man maay ñoom. Ci noonu Damel daal di tànn doomu Maam Maaram ji nga xam ne mooy Ibrahima Awa Ñang. Waaye bi mu tànnee Ibrahima Awa Ñang, Maam Maaram dafa gàntal, ne ko sëñ Ibrahima Awa Ñang mii nag mooy samay loxo, te itamit dafa taqoo ak man ci di ma dimbale ci liggéey yi may liggéey, kon du moom duma ko mën a bàyyi. Kon ni may def mooy dama lay jox sama taaw bi nga xam ne mooy Amadou Farimata, moom mu nekk ak yow. Ci noonu Maam Maaram daal di fay bàyyi Amadou Farimata ab taawam. Ci noonu nag Maam Maaram daal di dellu. Ginnaaw bi Maam Maaram delloo, Damel tamit daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata, daal di koy teral loolu, am contentement ci bàyyi gi nga xam ne Maam Maaram bàyyi na ko foofu di Bawal. Ci noonu Damel daal di woolu ki nga xam ne moom la ñuy wax Basin Laa, moom mooy jaraaf bi nga xam ne moo jiite woon dëkk bi ñuy wax Laa. Laa nag mooy nekkoon saate ci penku Mbàkke bi, saate la nekkoon ci penku Mbàkke bi. Basin Laa bi mu ñëwee, mu boole ko ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir mu daggal ko pàkk, ngir mu daggal ko ab suuf mu dëkk fi nga xam ne mooy Bawal, moom ak ñi mu àndal. Ci noonu Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir ñu dem mu wutal ko fi nga xam ne mooy ay pàkk ca Bawal, mu mën faa dëkk moom ak njabootam. Ci noonu ñoom ñaar ñu ànd daal di fanaan ci dëkkam boobu di Laa. Bi ñu xëyee, Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata, ñu war seeni fas dem ci dëkk bu ñuy wax Yaraxlaan ci Bawal. Bi ñu ñëwee dëkk boobu di Yaraxlaan, daal di fay fekk ku ñuy wax Sëriñ Yaraxlaan mi jiite woon dëkk boobu. Sëriñ Yaraxlaan ak Basin Laa ñu daal di waxtaan. Basin Laa xamal ko ne ko Damel dafa bëgg ki nga xam ne mooy Amadou Farimata mi jugee Jolof di doomu Maam Maaram, ñu daggal ko fi pàkk bu yaatu ngir mu sanc fi. Ci noonu ñoom ñaar ñu daal di déggoo ci loolu, daal di daggal sëñ Amadou Farimata ab pàkk bu yaatu ci suufus Bawal, ci wetu dëkk boobu nga xam ne mooy Yaraxlaan. Dëkk boobu nag biñ ko sancee ci bis boobu ñu tuddee ko Mbàkke Yaraxlaan. Sëñ Amadou Farimata daal di dëkk foofu. Bi mu fa dëkkee nag, ànd nag mbooloo mu takk loolu. Mbooloo mi nag yaatu nañ lool te it bari nañ. Wax nañ ni bis boobu rek sanc nañ ci lu tolloog 70 kër, maanaam ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Yaraxlaan di dëkku sëñ Amadou Farimata. Bis boobu rek njaboot gi mu àndaloon moom sanc nañ ci lu tolloog 70 kër, ndax bari gu ñu bari.
Mbooloo mu takku daal di nekk ca dëkk boobu. Loolu nag moo ngi nekkoon ci atub 1594 ci milaadi, maanaam 1794. Amadou Farimata nag nekk na ca dëkk boobu di Mbàkke Yaraxlaan, di fa dund, di bay ak di jàngale alxuraan comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee. Nekk na fa ab diir. Bi mu fa nekkee ab diir ba am fa lu tolloog 30 at, moom Amadou Farimata daal di génn àdduna. Ginnaaw bu mu génnee àdduna nag, nit ñi daal di dem ci waajuram mi nga xam ne mooy Maam Maaram ca Jolof, daal di koy xamal ne ko Amadou Farimata génn àdduna. Jamono yooyu nag Maam Maaram moo ngi mage lool. Ginnaaw bi ndeysaan Maam Maaram daal di fay yebalaat beneen doomam bi ñuy wax Ibrahima Awa Ñang ngir mu ñëw foofu ca dëkk ba ngir wuutu ki nga xam ne mooy Amadou Farimata. Ibrahima Awa Ñang tamit daal di ñëw ca dëkk ba, nekk fa moom itam comme na fa Amadou Farimata nekkee woon, di jàngale alxuraan ak di bay ba am fa lu tolloog 33 at, moom itamit mu daal di génn àdduna. Ibrahima Awa Ñang nag moom bi muy génn àdduna fekkoon na lu ko jiitu woon way juram Maam Maharam génn na àdduna bu yàgg, ba ñu denc ko ci dëkkam boobu di Mbàkke saa ñànka ca Jolof. Naka noonu itam Cerno Farimata mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ma fa nekkoon, ñoo bokk yaay, moom Cerno Farimata moom itam génn na àdduna ba ñu denc ko saa ñànka ca dëkku baayam boobu. Ki nga xam ne itam mooy Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso, ñoom itam génn àdduna ba ñu denc leen baari, ba nga xam ne doomu Maam Maaram yépp jeex nañ ba kenn rek moo ci des, muy Maam Balla di caat mi.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Nee naa la ñu bëgg seeni mbir faju daw nañ ànd ak Seex Bamba Jóob. Yow mi bëgg say mbir faju zaahiran wa baatinan, demal nga seeti borom xalima gi dul laal suuf, macha Allah, kaar laalal bant. Seex Bamba Jóob yor na ci ay cangat yu leer nañ nañ nañ. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg bayra gu ànd ak kaaraange, demal nga seeti Seex Bamba Jóob. Yow mi nga xam ne dangaa tëju, demal nga seeti Seex Bamba Jóob. Yow mi nga xam ne sëb sëy day yëngatu lu bare bare bare, demal nga seeti Seex Bamba Jóob mu ñagal la ko. Ay waay, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg kaaraange total, dem leen ngeen seeti Seex Bamba Jóob. Yow mi nekk ci place, entreprise, société, mbaalu mën a doon, ñu lay buntu xatal bëgg la faa jële, demal nga seeti Seex Bamba Jóob, dana la jox loo xam ne ku jéem ci yow dana ko wex xat xat xat. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg beera, yow mi nga xam ne da ngay xëccoo bac wala BFEM, munoo cee dugg ba am ko mukk ndax da ngay redoubler lu baree bari, demal nga seeti Seex Bamba Jóob, borom xalima gi dul laal suuf. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ñu listixaaral la say mbir mu leer naññe, wax la ci lu mel ne jant bëccëg, demal nga seeti Seex Bamba Jóob mu listixaaral la say mbir. Ñépp daw nañ wuti Seex Bamba Jóob ngir aay yim aay ci listixaar, ngir lan mën a sangat, ngir lan aay ci tijjeeku, ngir lan mën a aar nit ba du am benn benn jafe-jafe àdduna. Ñépp xam nañ ko moom Cheikh Bamba Diop. Numéro téléphone am nag di 77 343 77 53. Jëlal ma joxaat la ko, 77 343 77 53. Nga jokkoo ak Cheikh Bamba Diop, sa léppay baax. Jaa ngeen jëf.
Maam Balla nag moom jamono yooyu fekkoon na moo ngi jàngee alxuraan ci daara ju ñuy wax Sëriñ Matar Kumba Njaay. Fekkoon na jamono yooyu moo ngi nekkoon ca daara jooju doon fa jàng. Ba ma fay jàng itam ma nga fa fekkante ku ñuy wax Sëriñ Mbusoobe, di ay mbokk ñoom ñaar ñu wëllarante loolu. Sëriñ Mbusoobe nag moom mooy papay Maam Jaara, maanaam moom mooy waajuru Soxna Jaara. Ci noonu nag ñu daal di woolu Maam Balla ngir mu ñëw fi nga xam ne mooy Bawal, comme ay frère am yépp nelaw nañ, ngir moom mu ñëw tuxu foofu daal di wutu ay frère am ci njaboot gi. Maam Balla nag bi mu ñëwee daal di jubali fi ñuy wax Sadio, dem ci mbokkam mi nga xam ne doomu ndeyam la, ñu koy wax Maam Baara Sadio, daal di dem foofu daal di fay nekk. Maam Baara Sadio nag waajuram ak waajuru Maam Balla ñoo bokk ndey ak baay, ay doomu ndey lañ. Bi nga xamee ne Maam Balla ñëw na foofu ca Sadio nekk fa, am fa lu tolloog at, waajuram daal di génn àdduna, maanaam yaayam daal di génn àdduna foofa ca Sadio, ñu denc ko foofa. Ginnaaw bi nag la ko dammel woolu ngir mu ñëw ci Mbàkke daal di fay sanc. Ci noonu Maam Balla daal di ñëw Mbàkke, daal di wàcc ci garabu xewar gu mag gu nekkoon foofu, daal di fay sanc, ñu koy woowee Mbàkke xewar. Maam Balla nag nekk na Mbàkke xewar googu lu tolloog 28 at. 28 at yooyu ci jàngale ak yar ak bay, comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee, noonu la ko daan defee, di fa dund dund diina, dund bu sell, di yar ak njabootam ci diina. Maam Balla nag amoon na ñetti doom. Taawam moo ngi tuddoon Sëriñ Abdou Khadir, ki ci toppoon moo ngi tuddoon Momar Anta Saly, ki ci toppoon tamit moo ngi tuddoon Sëriñ Mbakke Kajoor. Ñoom ñett ñooñu la amoon ci doom. Maam Balla nag bi mu nekkee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Xewar, di fa dund dundub diina ak dundub lislaam ba am fa ab diir lu tolloog 28 at, benn bis doomam jooju nga xam ne mooy taawam Sëriñ Abdou Khadir di tukki, maanaam di voyage yi. Bi muy voyage yi ba daal di romb dëkk boobu nga xam ne mooy laa, ceddo yu nekkoon laal daal di koy dogaale, agressé ko, daal di koy rey.
Ndax jàppoon ci moom alal jum yoroon te fekk yoru ko, ñu agressé ko, daal di koy rey. Rey googu ñu ko reyoon nag daal di merloo Maam Balla mer gu tar, mu am ci tiitu xol. Ci noonu la gàddaayee dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Xewar, daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Ngay, daal di fay sanc. Ci noonu Maam Balla daal di nekk foofu nga xam ne mooy Ngay ab diir, di fa dund, di jàngale ak di yar comme ni mu ko baaxoo defee. Am fa lu tolloog 2 at. Ci noonu ay pël daal di ko fay fekk, daal di koy rey. Ginnaaw bu ñu ko reyee nag, moom Maam Balla, ñaari doomam rek ñoo fi des, muy Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Maam Mor Anta Sali nag moom nekkoon na boroom xam-xam bu mag, taxoon na itam ñu bari nawoon ko ci xam-xam bu bari ci jamonoom. Moom Maam Mor Anta Sali, wax nañ ne xam-xam bu bari bi mu yoroon, ay maamam sax yoruñu ko woon. Xam-xamam nag mu ngi ko jëlee woon ci dem jàngi, maanaam dem wuti ji xam-xam ci dëkk yi, fu nekk mu dem fa ci daara yu mag yi ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. Demoon na Njaambur ci dëkk bu ñuy wax Kokki ngir sàkku foofa xam-xam ci borom xam-xam bu mag bu fa nekkoon bu ñuy wax Masamba Anta Ceebu. Maam Mor Anta Sali nag, bi mu demee foofu, sàkku na fa xam-xam, mu jàng fa la nga xam ne muy naxwu, muy xam-xamu grammaire ci wàllu arab. Ginnaaw bi itam ba mu fa jógee la dem fu ñuy wax Saalum ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Mouhamadou Sall. Borom xam-xam bu siiw la woon moom itam, nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saalum. Mu sàkk foofa li nga xam ne mooy xam-xam. Lu ëpp ci xam-xamam foofu la ko jëlee, mooy xam-xamu tawxiid ak fiqu ak bépp xam-xam boo xam ne ñeel na wàllu lislaam ci ay àtte ak ci yu mel noonu. Ci Mouhamadou Sall moomu la ko jëlee woon, dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba. Mouhamadou Sall moomu nag, boroom xam-xam yépp nanguloon nañ ko ak wilaayam ak sell gu mu sell ak ragal gu mu ragal Yàlla. Taxoon na Maam Mor Anta Sali lu bari ci xam-xam foofu la ko sàkk woon ci Mouhamadou Sall moomu. Wax nañ ne sax Mouhamadou Sall moom la tuddee woon ku tedd ki Xaadim Rasul, ndax dëkkam boobu di Bamba moom la ñuy dàkkantelee Sëriñ Tuubaa, muy Mouhamadou Bamba. Ginnaaw bi nag la jógee foofu ca Saalum ngir ñëw sanc dëkkam bi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Maam Mor Anta Sali nag, bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, nekk na fa nekk nu rafet. Yàlla def na barke bi nga xamee ne ay maamu amoon na ko, tàmbalee ko ci Alaaji Cheikh Mbàkke, Mam Maaram ba ci Mam Balla, lépp daal di dajaloo ñëw ci moom. Mu am barke bu yaatu. Xam-xam bu bari bu mu yoroon ak sell gu mu selloon taxoon na mbooloo mu takku du jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw ci moom ngir di sàkku si xam-xam. Taxoon na itam buuri àdduna yi respecté woon ko loolu, ndax dëgg gu mu dëggu ak maandu gu mu maandu ay waxam. Taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy ceddo yi respecté ko, bàyyi ko xel, jox ko cër. Maam Mor Anta Sali nekk nekk nu sell, Yàlla defal ko xéwal ak tawfeex ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Ba ci sëriñam yu ko daan jàngal sax, seeni doom daan nañ ñëw ci moom te sàkku xam-xam, ndax xam-xam bu sell te bari. Ku ci mel ni Masamba Marema, doomu Masamba Anta Ceebu ca Kokki. Taxoon na itam mbooloo mu takku di ñëw ci moom di sàkku xam-xam. Yàlla defal ko barke ak fatu ci li nga xam ne mooy xam-xam ak sell gu mu selloon ci jëfe gi mu koy jëfe. Ca Mbàkke Bawol googu fa la Cheikhul Xadim gane àdduna. Cheikhul Xadim mooy gane àdduna ci atum 1270 ci gàddaay gi, maanaam 1270. Way juróomu jigéen, maanaam yaayam, moo ngi tuddoon Soxna Jaara Buso. Soxna Jaara Buso moomu nag, way juróom moo ngi tuddoon Maam Astawaalo, moo ngi dëkkoon Naawel. Maam Soxna Jaara moomu, bi muy am 15 at ci la mokkal Alxuraan ci loxoy way juróom boobu Maam Astawaalo. Ginnaaw bi itam ci la bind kaamil. At moomu mu bindee kaamil ba àggal, ci la ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali. Maam Soxna Jaara nag meloon nañ ko ay melo yu rafet, ndax moom dafa nekkoon koo xam ne ay jëfam ak ay jikkoom dafa rafetoon loolu. Ku sàmm woon la digganteem ak boroomam, waaye ku sàmm woon la digganteem ak sëriñam boobu di Maam Mor Anta Sali. Maam Soxna Jaara nekkoon na koo xam ne ku ragaloon Yàlla la, ku bàyyi woon Yàlla xel, ku bari woon ay julli ak ay sarax ak ay woor. Ak njabootam daf leen doon yar ci di leen nettali lu bari histoire mag mag ñi baax ñi fi jàlloon, mooy yonantu yi ak nitu Yàlla yi. Nettali googu mu daan nettali ay doomam histoire yooyu mu leen daan nettali, te fekkoon boobu ñoom ñoo ngi nekk ay tuttànk, taxoon na itam ku tedd ki Xaadim Rasul daan ci bàyyi xel bu baax. Ku tedd ki Xaadim Rasul nag dafa teel a am xel mu set ak xel mu sell, ba tax na Soxna Jaara bu leen daan nettali day jàpp histoire yooyu jàpp gu wér, day def ay jeexital ci biir xelam. Maam Soxna Jaara daan na wax lu bari naan nit ñu baax ñi de, bu guddi jotee, bu ñëpp di nelaw, ñoom dañuy jug seeni lal ñëw di taxaw ngir jaamu sunu borom. Wax jooju nag, bi ko ku tedd ki Xaadim Rasul déggee, fekkoon ne boobu sax ak taxawam sax dëgërugul, teewul da daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, mu ñëw taxaw ci digg ëtt bi ngir di jëm a toppandoor ñi nga xam ne ñooy nitu Yàlla yooyu Maam Jaara di wax. Mu nekkoon koo xam ne itam ku mënoon muñ la, waaye koo xam ne àddunam gépp daf koo jaayoon jëndee ko ëllëg yowmal xiyaam. Mu nekkoon koo xam ne saa bu nekk dafay xalaat boromam, di ko sóoraale ci ay jëfam ak ay waxam. Moom Soxna Jaaratulaay, ak dundam nag lu gàtt la, ndax 30 at la dund.
Dund gi jeex, waaye dafa mel ni koo xam ne dafa dund 1000 at ndax ay jëf yu sell ak ay jëf yu rëy. Cheikhul Khadim nag, bi muy nekk ci loxoy waajuram Soxna Jaara, dan na déglu lu bari lu Soxna Jaara di nettali ci histoire mag ñu baax ñi. Comme ni ma ko waxee léegi, daan na itam di jéem a toppandoor képp koo xam ne dégg nañ ne ku baax la woon, ab yonantu la woon wala nitu Yàlla la woon, muy toppandoor ay jëfam ci jamono boo xam ne moo ngi ci loxoy waajuram. Moom Cheikhul Khadim musula tumuranke, naka jekk ci loxoy ñaari waajuram la nekkoon, muy diggante Momar Anta Sali ak diggante Soxna Jaara. Nekkoon na itam koo xam ne ku yéeme woon la ci ak tuut tànkam, ndax lépp loo xam ne xale yi toll ci farantal dañ ko daan def, moom Yàlla def na mus ko woon def. Daawul nekk koo xam ne daf daan jooy jooy yu bari, daawul nekk koo xam ne itam daf daan yëngatu yëngatu yu bari. Dafa nekkoon koo xam ne dafa daloon, ba tax na ñoom yéemoon na leen loolu, ndax melokaanam ak melokaanu doomu aadama yi wute woon na lool. Moom Cheikhul Khadim, benn soxna soo xam ne daf ko daan yor lu bari, wax nañ ne moom moo nettali ne Cheikhul Khadim kenn mësu koo fob wala nga boot ko di jaar ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy Yàlla, ndax boo ko yoree jaar fa dana wéqu di baj baji ba mujj gi da ngay wàññeeku, ndax da ngay xam ne kii ma fob nii de wala kii ma yor nii de bëggut ma jaar fii nga xam ne fi lay jaar. Bépp bërëb boo xam ne dañ fay naanee sàngara wala ñu fay jëwee wala ñu fay defee loo xam ne neexut Yàlla, daawul nangu ko ko fab jaar ko jaar fa. Ba tax na sax ñoom yaakaaroon nañ ni moom nekkul mbindeef, maanaam nekkul woon doomu aadama, ndax melokaanam dafa wute woon loolu ak melokaan doomu aadama yi. Nee nañ xiif du ko tax a jooy, maritam du ko tax a jooy. Dafa nekkoon koo xam ne dafa ne woon tekk, sonalul kenn ci dara. Ci ndawam ñoom dañoo yéemu woon ci moom loolu, te it demoon nañ ba dañoo mujjoon tiit ci moom. Wax nañ ne bi mu feree am soow, daawul nangoo toog ci lalu waajuram Soxna Jaara. Jamono bu nekk dafay wàcc lal bi, ñëw toog ci sijaada bi, mel ni koo xam ne dafa xam li muy def, toog ci sijaada julleekaay bi. Nga xam ne jamono bu nekk buñ ko yëgale ci lal bi, dafay wàcc ñëw toog ci sijaada bi nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla, taqu sijaada bi. Ba loolu yéemoon na waajuram Soxna Jaara. Waaye nag bi mu dalee jàng, dañoo gis ni mu farloo woon ci njàng mi. Jamono bu nekk du tàggalikook àlliwam, fu mu toll moo ngi jàng. Bu xale yi dee noppalu wala ñu yëngatu wala ñuy coow, moom day beru ci benn ruq di jàng. Njàng mi yitteel ko loolu. Ci lañ xamee ne nag kii wér na, maanaam nekkul koo xam ne dafa tàggalikoo sagoom, ànd na ak sagoom. Amaana Yàlla moo ko bindee nii, mu am melokaan boo xam ne melokaan bu yéeme la. Loolu nag taxoon na lépp loo xam ne ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoo ko yoroon tiitoon nañ ci moom, bu nañ ko soppi def ko rafet njortu ak xalaat bu rafet. Moom itam nekkoon na koo xam ne ku yéemu woon la, moom Cheikhul Khadim. Waxam bariwul woon, ay jëfam itam lépp lu mu jëf da ngay gis ne ci xalaat bu rafet la ko teg ak it jëflante bu rafet. Lii gaar xale itam mosu ko woon gaar, ndax daawul woon xuloo, daawul coow. Fépp fu ñuy waxee wax ju bari dafay beru, wéet, nekk foo xam ne moom rek moo fay nekk. Lépp loo xam ne lu baax la, lu neex Yàlla la, mu koy def, waaye lépp loo xam ne lu bon la, fu mu déggee ñu defee ko fa sax du fa nangoo jaarati. Yor na melokaan boo xam ne melokaan bu yéemoon la, waaye bu yéemoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yaroon. Ginnaaw bu mu feree nag, ci la ko waajuram Maam Mor Anta Sali yóbbu ko ci daare maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ngir mu jàng fa Alxuraan. Waajuram moo ko dalal jàng, waaye maamam moo ko jàngal, ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe di nijaayu Soxna Jaara. Ginnaaw bi la dem foofa di fa jàng la nga xam ne mooy Alxuraan. Jamono boobu nag fekkoon na waajuram moom mi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali daal di gàddaay jógee Mbàkke Bawal dem dëkk bu ñuy wax Nja, daal di fay nekk. Jamono bi mu nekkee Nja nag, boobu ku tedd ci Cheikhul Khadim moo ngi ci maamam di jàng Alxuraan. Maamam jooju nag moo ngi tuddoon Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko nettali ne ko maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la, ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal Yàlla gu mat sëkk ci dundam. Bi mu génnee àdduna itam fekkoon na ne muy bind ab kaamil. Kaamil bi nag bi mu koy bind daf ko tàmbali ci xaaj kaw ak xaaj suuf, maanaam su bindee benn paas bi ba muy wow, la fait que muy wow mu jëlaat beneen paas bi di ko bind. Nga xam ne noppalu woon benn yoon, daf doon bind kaamil bi. Kaamil bi laataa muy àgg nag ci la faatoo, dal di génn àdduna. Bi muy génn àdduna nag, xool nañ kaamil bi, gis ne benn xaaj bi moo ngi yemoon fi suñu borom di wax naan: wa amal lazina bi yaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon. Beneen xaaj bi itam moo ngi yem fi suñu borom di waxee: asaabul jannati yawma izin xayrul mustaqarra wa ahsanu maqila. Sadaqa allahu azim. Yàlla na ko sunu borom dëggal ak gàng ci moom te jéggal ko, dolli ko yërmande ci barke dongam boobu mu doon jàngal, muy ku tedd ki Xaadim Rasul, bàyyi Cheikh Mahamadul Moustapha Mbakke, borom Daaru Xuddoos.
Grand Bassam benn distance, tubaab ya def nañ fa séquence.
Ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor Xaadim Rasuul.
Abonneel ci chaîne bii di Madiyana TV, bësal cloche bi daal di taataan pour vidéo bu ñu dugal rek nga daal di si jot, moo xamee xibaar wala actualité.